Intérêt nga war a xalaat ni war na laa jaral nga wàcc sa aawo ngir am papier, te yow doom yi nga am ak moom su ëllëgee ñu mën laa tabaxal satu boo xamante ni ku ko tiim buñ ko nee kaay toog mur sa toog ndax rafet. Doom yooyu tey ëllëg mën nañ laa yóbbu Màkkatal Mukarram, te jullit bu xësee ba dem Màkka rek dara rëyatul ci àddunaam. Doom yooyu mën nañoo xëy di lay sampal sa dépense annuelle, li ngay soxla yëpp ci année bi ñu sampal la ko ci sa kër, dootoo soxla dara. Doom yooyu mën nañ la ko, mën ngaa feebar ëllëg, doom yooyu di lay faj ba keroog ngay wuyu ji sa borom. Mën nga am, mën na am sax bés nga jàppanteeg nit ñu jàppale tëj la kaso, doom yooyu kenn nekk ci procureur général bu Sénégal wala procureur général bu foofu nga nekk, moom mooy def intervention bi tax ñu libéré la.
Macha Allah.
Kon doom mooy alal. Moo tax Yàlla bi muy wax dafa wax ni kaay ma wax leen ñaara ngi nii. Day taaral adduna de, waaye du defar sa adduna. Mën na koo taaral nag. Almaalu, alal, wal banuuna ak ay doom, zinatul xayaati dunya, mooy taaral dundu adduna. Moo tax lu alal ji bari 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 te amoo ay doom, gis nga rek da ngay yëg ne am na lu la manqué. Waaye lu doom yi bari bari te amoo alal it, da ngay yëg ne am na lu la manqué. Waaye ñaar yëpp bu la ko Yàlla wërsëgalee, da ngay yëg ne yow moom sant nga àdduna ak àllaaxira. Léegi nag Yàlla wërsëgale la ko ba pare, nga ñëw dagg benn benn, Yàlla man soxlaatuma bii, ndax en booba da nga ciy jot ba pare du la fajal loo mën a jëndee benn wëñ.
Maa la ko wax.
Te nag loolu mooy li gën a sedd ci la mën a dal ci sa diggante ak ndaw soosu, àq bi dox seen diggante. Jigéen kenn du ko wàcc ngir tera, ngir intérêt. Jigéen kenn du ko wàcc ci lu jaru la wàcc. Jigéen boo demee ba koy wàcc, da nga koy wàcc ngir Yàlla ak yonent bi. Da ngay xam ne kii kat def na ma loo xamante ni wér na ma ni ñëw tàqalikoo ci njëkk ak teraanga moo gën ñuy ànd di dëkk ci ay jafe-jafe. Kon nag nga ni ko kaay ma ñaanal la, te itam boo koy ñaanal bul ca wax lu ñaaw, bul ca def lu ñaaw, lépp na rafet. Waaye tey kii causam amul kenn ku la mën a wax lu jar rek mu wàcc ndaw si lu dul intérêt wu benn papier bu ñu tuddee nationalité. Te papier boobu li gën a yéeme moo tax sunu borom kenn du moom. Xoolal papier boobu mu ut noonu muy nationalité, moo xam nationalité française la, moo xam nationalité américain bi la, moo xam nationalité anglais bi la, moo xam nationalité bi italien bi la, espagnol bi la, moo xam nationalité bu mu ci mënti doon, balaa ngay yëg ne nationalité bi ndekete yow du sa nationalité rek, nga faatu ñu teg la ci vol yi indiwaat la Sénégal bi nga dëkkoon. Kenn ñaanu ci Yàlla faatu foofu ñu denc fa. Ku nekk ñaan nga Yàlla boo faatoo ñu tegaat la ci vol indi la fii. Kon ana nationalité ba? Nationalité ba anamu? Ban njariñ la la amal? Fan la mujj ak yow? Fenn. Su ko defee nit ñi nañu delloo ci seen xel. Loolu nag moom ku góor ki moo ko moom, waaye jigéen ji mën a taxaw am sañ-sañ bu toll ni ne góor demal nga fase ji sa soxna ndax ma mën la defal intérêt bi. Yow moom xaw ma kuy nit, waaye yow moom boo dee nit it da ngaa kon doo réfléchir.
Waaw.
Ki nga ni demal fase ji sa soxna ndax intérêt, mu nangu koo dem fase ji ndax intérêt bu mu boo ko amal. Bu gisee ku la ëppale ay milliards, yow yaa ngi yor ay millions, bu gisee ku yor ay milliards mu ne ko fasel sa soxna si takk ma, dala fi wàcc dem takki kooku.
Dëgg la.
Kon jigéen jooju itam na tiit li ko dese ci àddunaam, na ciy xalaat bu baax a baax. Saa bu waa ji gisee ku ko ëpp intérêt ci moom rek, da ko fi bàyyi dem toppi ko, mënu ci dara parce que intérêt moo tax mu bàyyi kële ñëw topp ko moom. Kon bu waa ji gisee ku ko ëppal intérêt ci moom, da ko fi bàyyi dem toppi kooku. Moo tax kon nañu delloo si xel yi te xam ni wërsëg yi Yàlla ko yor, te xam ni am-am yi Yàlla ko yor, te xam ni itam njariñ yi Yàlla ko yor. Ay kayit yoru ko. Foofu Europe, yéen ñi fay dund, ñaata nit ngeen xam yu am ay kayit te kenn mënu cee Kenn ku ci nekk loo dem ba koy def, na nga ko def xaasatan li wajhillaahi. Jigéen dinañ ko takk kat ndax intérêt. Li daloon Alaaji Papa Diop noonu, Alaaji Papa Diop kooku mu doon wax noonu, bu ko takkoon kenn du ko yedd. Waaye moom jàpp na ni du ma takk jigéen ndax intérêt, su ma koy takk dama koy takk ngir Yàlla. Te loolu mooy sëy. Sëy boo ci dee dugg, dugg ci ngir Yàlla, lu la cay fekk fekk la ca.
Dëgg la.
Mënoon na ko takk, dara du ko ci fekk. Même bu fekkoon mu am jabar fii, am na sañ-sañu takkaat keneen, mën na ko takk rien que pour mën a am ay kayitam, dara du ko ci fekk ak yooyu. Waaye daal jiital na ngoram, sàmm na ngoram, waaye itam bàyyi na xel dignitéem, ndax nit lépp loo mën a gañe ci sa àdduna, perte sa dignité loola jaru ko. Sa dignité mooy sa àdduna, soo ko perte, perte nga lépp. Rawatina jigéen. Jigéen moom ñett la am.
Honneur am, bonheur am ak d'honneur am, bu mu ci perte, addunaam yàqu na. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Macha Allah, macha Allah.
Ma delloowaat leen kàddu gi. Ndeysaan, tey moom émission bi dafa ala dawme, waaye xam naa ne subaa ngi xaar insha Allahu taala ak seen actualité. Ndeysaan, Ndeye Penda Fall, Alaaji Papa Diop, mu ngi noonu insha Allahu taala. Ma delloowaat leen kàddu gi rek ba ca kanam insha Allahu taala. Asalaamaaleykum.
Waaw, sunu ustaas, yow say kàddu tey fii lan waroon a yemale rek émission bi, ndaxte tënk nga li nga xamante ne moom lañ indi woon teg ko ci taabal ji. Mais dafa am rek ci auditeurs yi ñoo xam ne ñu ngi bind ci suuf di wax ne tamit am na jigéen ñoo xamante ne tamit dañuy wor seen jëkkër, ànd ji beneen góor ndax këyit goo xamante ne dig nañ leen ko. Soxna Ndeye Gueye, defe naa ne loolu yow am na loo junj sànq loo xamante ne ni ci li nga indi tubaarkàlla, ndaxte am na lu bari loo tënk. Xam naa loolu war nga am loolu ci mën a indi tamit. Jigéen ñi nga xam ne dañuy war tamit seeni borom kër, ànd jeex beneen góor ngir kayitu kayit yi nga xamante ne nii ngir alalu àdduna sax laay wax, ngir futilité àdduna.
Soxna Aida, muy lu am solo, muy lu am solo loo xam ne dafa bari jamono ji. Dama koy déglu wala ma koy seetaan di ko xool ba tiit, ndax li ma naan rek, nit ku nekk rek boo gëmee Yàlla te wóolu ko rek, dara warul fëq say bët.
Dëgg la.
Ndax mën nga am këyit, xëy këyit ga du la jikk, waaye lépp looy am rek na amin ba rafet.
Dëgg la.
Waaye naka ngay nekkee ak sa borom kër, nga nekk ci jàmm, waaye ngeen di waxtaan, di diisoo, di sottanteeg xalaat, mu jël yaakaaram ak léppam teg ko ci yow. Waaye dangay xëy un bon jour rek këdd ko, daal di koy wor. Ndax lan? Damaa bëgg diw defal ma këyit. Ndax lan? Diw a ngay teg conteneur, kii yoratul. Mu nekk lu doy waar, mu nekk loo xamante ne dangay dem ba tiit, mel ni monde bi yëpp koy dund, ndax li mu baree. Ñu wóolatuñu Yàlla lan mooy këyit, waaye lan mooy alal. Gis nga, nit ku nekk rek war ngaa am sa gëm-gëm ni Yàlla mii ma sàkk, lépp li nga xam ne bind na ko sama ji rek dana ma defal. Waaye lépp luy teraanga yi fekk maa ngi dund danaa ci jot.
Dëgg la.
Waaye dañuy dem ba gëmatuñu Yàlla, wóolatuñu Yàlla, seen nafsu bakken la ñuy doxee, waaye seeni bëgg-bëgg la ñuy doxee. Mu nekk loo xamante ne dafa doy waar te dafa bari nag, ndax jigéen dañu naan góor moomul wor, waaye jigéen tamit moomul wor. Di nga gis jigéen góor ngir alal, waaye dugg ci góor ngir ay kayit.
Dëgg la.
Bu la ko defaree danga koy wor, waaye ku dugg ci alal, bu alal ji jeexee danga koy wor. Képp ki nga xamante ni dangaa dugg ci dara ndax dara, ay wor tax la ciy jóg, na nga def kee rek na góor gi jàpp ni yow it di nga ko def. Un jour viendra bu ñu koy wax rek, ki wor moo tax ñu koy wax.
Ñu koy wax, dëgg la.
Boo woree ndax dara, lu mu yàgg yàgg yàgg, wor boobu day tourné waat, Yàlla xëpp ko xalu safara, mu ñëw ci yow, ñu waraat la, nga ñam ni war mettee. Ndax nit ki li nga xamante ni bu doon yow, buñ la ko tegee mu metti la, waroo ko teg sa moroom doomu aadama, ci muy góor, ci muy jigéen. Ndax ku ñu war mu metti la, kon bu woraate, ndax war ci ñëpp la metti, ci ñëpp la metti.
Tas yaakaar la.
Tas yaakaar, fecc kóllëre, weddi Yàlla. Képp ku nga xamante ni yaa ngi war, jaratul ngay julli, jaratul ngay jàpp, ndax nekk na loo xamante ni Yàlla ci saase la koy fekk. Li ma naan Yàlla jooni jooni la. Boo waree te léegi amul samedi, amul dimanche, ci saase la koy faj.
Na lay fekk
Kon ñu bàyyi suñu bopp ci Yàlla te delloowaat suñuy xel. Te sëy te Yàlla tax, waaye te gëm suñu bopp te Yàlla rek tax, soxna Aida.
Soxna Ndeye Gueye, kontaan naa bu baax a baax a baax, borom émission bu mag bi nga xamante ne moom la ñuy waajal suba, tubaarkàlla, muy sunu actualité ak sunu frère Papa Diop. Ñu ngi lay ziyaara, di kontaan ci sa dugg si bi nga xamante ne tey dugg si nga ko ak sa contribution. Waaye du ñu def rek lu dul jàllale publicité bi nga xamante ne ni sunu baay Yuusu moo koy def foofu ca Padova, ca Italia, tubaarkàlla, di ko yëgal nag képp koo xamante ne yaa ngi ci Italia tey déglu émission bi. Ñu ngi lay wax ne conteneur boo xamante ne ni dafay bàyyeekoo foofu ci Italia, Padova, di ñëw Sénégal. Lépp loo xamante ne ni bëgg nga ko, ndugg barigo yi nga xamante ne nit ñi dañ koy def ndugg ba mu fees di ko yóbbul seen njaboot, ay def ay yére ba mu fees yóbbul seen njaboot, def ci loo bëgg a def dala koy yóbbul. Baay Yuusu moo koy def. Waaye ku ci bëgg nag information bu gën a leer, da ngay contacter MD rajo.
Tubaarkàlla dina la teg ci yoon, wax la fi ngay jaar foo mën a nekk nag ci Italie te fas yéene cee yóbbu say bagage, mën na cee dem bu ne fii sori na, fële sori na, ndaxte loolu rek mooy seen liggéey. Fépp fu bagage nekk dañ koy jël yóbbu la ko, ngeen waxtaan ba juboo. Ku ci bëgg lu leer nag na nga contacter MD rajo ci numéro boobu nga xamante ne moo ànd ak sunu icône boobu di MD. Am na numéro bu mu àndal, boo ci contacter sunu directeur dina la teg ci yoon. Tubaarkàlla nag di kontaan ci jaar bi nga xamante ne ni képp koo xamante ne dugg na ci émission bi tey, ndaxte tey man defe naa ne dan maa audio ba damay bind, damay bindaat ci suuf naan leen bind leen, bind leen, ndax ma mën a lire li ngeen di wax. Manuma lire audio yi ndax bu ma ko liiree dina répercuté wu, dina feeñ ci émission bi. Moom moo tax manuma lire audio yu bari laa xam. Waaye nag dañuy wax ne lu neex du doy. Dama leen di jox kenn ku ci nekk rek ñu def tour de table. Bu nu paree jox sunu ustaas mu tëjal nu. Tubaarkàlla soxna Collé, ñu def tour de table rek ndaxte émission bi mu ngi tiré à ses fins. Te jeeg ci biir kër, defe naa ne émission buñ ci yëkkati rek nanu xam ne saa su ne rek mën nañ cee dugg waxtaanaat ci, ndax thème la boo xamante ne ni kenn mënu koo tëj. Thème la boo xam ne kenn mënu koo tëj, day am suite, dañ koy continuer ci kàttanu suñu borom, ndaxte dañu laal xol yu baree baree bari. Am na ñoo xam ne tey ji ay jooy rek lan may envoyé, waxuñu ba tey, ay jooy rek la ñuy envoyé. Kon ça veut dire que fi nu làmb tey ji dañu laal xol yu baree bari bari bari, danoo laal xol yu bari bari bari. Soxna Collé, kon ñu déglu nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, soxna Aida. Waaw soxna Aida, xanaa rek ñu sant Yàlla rek, macha Allah, comme d'habitude rek jaar na yoon, lu neex du doy, macha Allah. Dañ koy dog rek ba mardi prochain incha Allah, jekk ci biir këram ak soxna Aida. Mais suba moom dina ala daw me. Soxna Ndeye Gueye bu subaa macha Allah dina ala daw me. Borom émission bu mag boobu nga xam ne tubaarkàlla da ko bokk ak kenn, mu doon xale bu baax bu bëgg nit. Bu subaa nii rek la ñuy def ànd ak yow, yow it tamit nga xam ne groupe MD rajo ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, kon nañ leen ànd. Ku ci nekkal sawaar ba nga nekk rek, ku ci nekk rek nga mën caa xuus ca lañ koy xuus, Yàlla nañ ci jariñ, te buñ ciy jariñ Yàlla nañ ko fekk ci bànneex. Xam naa dama koy dagg fii rek ba beneen yoon, di gërëm rek suñu directeur, di gërëm MD, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Rajo bii Yàlla na doon ay télé télé ci barke Seydina Mohamed. Imaam nag du ma ko fàtte, macha Allah, moom nag tubaarkàlla, saa yi ma tourné rek, chaque altine bu ma tourné gës yem ci moom rek sama xol day féex, ndax nee naa la à chaque fois dalay dolli doole, yokku la jom, yokku la fit, te yooyu bu nekkee ci yow rek tubaarkàlla day daal di ala daw me. Maa ngi ziar ñëpp nag, maa ngi ziar ñëpp, mu limee nag damay juum. Soxna Aida.
Waaw.
Kontaan naa, macha Allah, kontaan naa.
Ñoo gën a kontaan bu baax a baax, ñoo gën a kontaan. Macha Allah, kontaan nan soxna Collé, yal na Yàlla wéral baat bi. Yow tamit yaa ngi waajal sa émission, tubaarkàlla macha Allah, mu ngi ñëw nag ak innovation. Dañuy wax ne nag émission bu mag bi nga xamante ne ni mu ngi koy waajal muy ngéwal gi, ah boobu dina neex, dina neex, dina neex. Boobu moom fu ne fu ne fu ne la ñuy laale.
Ngéwél gi moom loolu dina doy waar de, ngéwél gi loolu day doy waar.
Macha Allah, ñu ngi la ciy xaar bu baax a baax a baax a baax. Defe naa ne auditeurs yi, auditrices yi dégg ngeen dégg ko noonu. Émission yu mag ñu ngi ñëw, innovation mu ngi ñëw suba nag. Alaaji Papa Diop la ñuy àndal ak soxna Ndeye Gueye nag, madame Cissé. Tubaarkàlla, soxna Ndeye Gueye, ma jox la yow tamit nga joxe sa mot de la fin, ndax macha Allah jataay bi rafet na, toogaay bi neex na, waxtaan wi tubaarkàlla macha Allah. Soxna Ndeye.
Tubaarkàlla soxna Aida, ma leen di ziaraat, di kontaan ci émission bi bu baax a baax, waaye di feddalaat sunu colère ak yéen rek, di leen wax ni nii rek lañ koy defee ci MD réseau saa su nekk. Waaye maa ngi ziar soxna Collé bu baax a baax, taalibi Sëriñ Fallou Mbacke bi nga xam ne Sëriñ Fallou rek a ko ñor. Waaye soxna Aida tamit taalibi Sëriñ Saliou, xam nga ni kon ki bëgg Maam Baye Niass bu ñëwee nekk ci seen biir bis bi day ala daw me.
Macha Allah, élément Baye Niass baa ngoog.
Soppey Papa Diop bi nga xam ne Sëriñ Touba rek a ko ñor. Waaye Abdoulaye Cissé xamante ni Sëriñ Babacar Sy rek ko ñor, ma Cissé Alima Ndiaye nga xam ne ah di leen jox dig daje nag suba incha Allah, ma ciy feggoog sama frère Papa Diop, di leen wax seen actualité nga xamante ne li xew ci jamono ji dafa bari lool loolu.
Ndeysaan.
Waaye tamit damaa bëgg tey souhaité sama benn xarit Mariama Diallo fële ci diwaanu France happy birthday to you, joyeux anniversaire, ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér.
Yaay émission bi avancé na bu baax a baax, kontaan ci yéen ñëpp.